أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين. Mbokk yi seetaan ci site bi ñu tudde Al Khadimiyyah, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di rafetlu seen ànd ak ñoom ci taxawaay bi, di sant it waa site bi ci taxawaay bu am solo bi ñuy def ci njàngale ak yeete, rawatina ci jamono bi ñu toll, muy jamono bu xat ci àdduna bépp ak ci Sénégal. Te illa ji xam nañ ko, mooy jàngoro bi nga xamante ni moo tasaaroo ci àdduna bi. Ci loolu sax moo tax ñu sàkk ci ñenn ñi ñu àddu ci. Ci loolu la ñuy jëlee kàddu gi, ci seeni ci weccante yéen ak yéen xalaat ci lu jëm ci jeexitalu jàngoro ji ñu tuddee COVID-19 ci wàllu njàng mi. Ci tàmbali bi dañuy wax ni rek jàngoro ju tasaaroo ci àdduna du yoon bi mooy bu njëkk bi ci am. Lu ko jiitu ci taarixu àdduna bi, naka jekk jamono yu nekk day am ay xew-xew yuy faral di am yoo xam ne day indi ay loraanga ci dundinu doomu aadama yi. Léeg-léeg mu dikkee ngelaw lu bari, léeg-léeg mu dikkee taw bu bari, léeg-léeg mu dikkee sawara, léeg-léeg mu dikkee ay jàngoro. Jàngoro yi tamit léeg-léeg mu yem ci benn barab, léeg-léeg mu gëndale àdduna. Bii nag dafa bokk ci jàngoro yi gëndale àdduna, waaye am nañu ko jiitu yoo xamante ni gëndale woon nañu àdduna. Bokk na ci li ñu tuddee at-taawunul aswad, mu nekkoon benn peste boo xamante ni ci atum 1350 ci juddu Seydina Isa alayhi salaam ci la amee woon. Booba gëstukat yi wax nañ ni dekk na lu toll ci 20 million ci ay doomu aadama yu ñàkk seen bakkan. Kon yu mel noonu jiitu woon na ko. Jàngoro bi nag, li tax mu gëndale àdduna du ni sax dafa bari lu muy faat, dëgg la muy faat, waaye waa kër docteur bi ñuy wax ni li ko ràññee léegi lu bari ci weesu woon mooy ni muy wàllaate moo gaaw lool ba yéeme. Gaawaay boobu nag tax na mu gëndale àdduna, daanaka néewaane ci dégg am réew ci ëpp fi. Waaye nag ni ko ay jullit ñun yu mel nii bu xewee dañoo war a jàpp ne rek ci coobare Yàlla la xewee, ci ab nattoom yi nga xamante ni waxoon na ci alxuraan yi léeg-léeg dinaa faral di nattu doomu aadama yi ci xiif wala ñàkk wala ay bakkan yu rot wala sax bopp bu toju, li ñuy wax jaaxle ak tiitaange. Waaye waxtu wu loolu lenn ci loolu amee, yéen jullit ñi su ngeen ko muñee nangu ko, da ngeen ci am payug Yàlla bu rëy. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-xawfi wal juu'i wa naqsin min al-amwaali wal anfusi wa thamaraat wa bashiri as-saabiriina alladina ida asaabatuhum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kon lu mel ni bu amee, la ca jiitu mooy ñu nangu dogal bi, xam ni coobare Yàlla ci la xew, ndax lu xew lu nekk coobare Yàlla moo ci ànd, donte loxo doomu aadama mën na cee dugg. Looloo tax kilifa yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu diine, ñoom fu ñu toll ñu ngi delloo nit ñi ci ragal Yàlla, delloo nit ñi ci tuub, delloo nit ñi ci nangu dogal, delloo nit ñi tamit ci tënku ci sababi àdduna yi. Ak ginnaaw bi ñu delloo ci Yàlla ci ay ñaan ak tuubam, sàkk sarax. Ci loolu la kilifa diine yëpp def loolu. Ci loolu Cheikh Mountakha Mbacké, Yàlla ko fi Yàlla gën a yàggal te mu ànd ak wér, moom it fan yii rek gis nañ mu feddali ko. Naka noonu jamono yu mel noonu tamit ci la ñi nga xam ne seen xam-xam dafay jëm ci kër docteur, ñoom it di joxe ay santaane ngir ñu mën a kum dalutoon ñu mën caa fegu, kum daloon ñu mën koo taxaw. Ci loolu la mbootaay gu mag bi nga xamante ni moom la ñuy tudde OMS, ñu tënk àdduna bépp ci lu wàll jëm ci wàllu wér-gu-yaram, te santaane joxe ay santaane yoo xamante ni bu ci nit ñi tënkoo, jàngoro ji incha Allah Yàlla dana ko fi jël. Bokk na ci mooy ñu gën a fonk cet gi, Wàññi daje yu bari yi ca moytandiku laalante bu amut sabab wala boo xamante ni jëluñ ay matuwaay yu ko jiitu. Looloo tax nag réew yu bari ngir doxal santaane yooyu ñu jël ay dogal, lépp loo xam ne day waral daje yu ëpp wala lépp loo xamante ni day tax jàngoro ji gën a law, ñu jël ay dogal yoo xamante ni dafay dakkal yooyu. Ci noonu lañ réew yu bari, bokk na ci Sénégal, ñu tëj barab yu bari yoo xamante ni ay nit dañ fa daa daje, te bokk na ci muy école yi, muy barabu jàngukaay. Jàng nag xam ngeen solo sim am ci àdduna, ndax lii tax nit mën a sottal li Yàlla bëgg ci moom ci àdduna, muy jaamu Yàlla, muy jaamu ko, jaamu Yàlla ak dundal suuf si. Loolu mënut a sotti ca xam-xam loolu. Looloo tax lislaam bi nga xamante ni ci àdduna bépp la jëm, baat bi ci njëkk a wàcc santaane ba mu nga jëm ca wàllu, mu ngi jëm ci wàllu njàng. Borom xam-xam yi yëpp feddali ko, solo si doon loo xamante ni rëy na rëyaay goo xamante ni du lu kenn nit rek mën a def. Jàng ak yar ak tàggat, loolu du jëfi kenn nit. Looloo tax réew yëpp def ko muy seen warteef. Réew yi àdduna bépp ànd nañ ci ni, ànd nañ ci def ak jàng mu bokk ci àq yi jiitu ci àq doomu aadama yi, ba tax ñu réew yëpp ñoo ko warloo. Réew yi nag def ci ay taxawaay yu ama am solo, waaye ndegam bala nga ne naam ne fi, bala nga tala jàng dangaa wér, moo tax réew yu bari jël ay dogal tëj seeni l'école. Tëj boobu nag dafa am ay jeexit yu baree bari yu mën a am, waaye ci tàmbali bi rek damay joxe ay firnde yoo xamante ni mbootaay boobu ma doon mbootaay gi yor wàllu njàng mi ci àdduna bi muy UNESCO moo ko doxe ngir firndeel gaawaayu wàlleek jàngoro ji ak jeexit gi tëj gi ñu tëj école yi di jeexitale ci njàngum xale yi. Ci 12 fan ci weeru mars wi ñu génn rek, jamono boobu lu tolloog 3,070,000 ci ay xale ak i jàngkat taxawaloon nañ seenum njàng ci 12 fan ci weeru mars bi kese. Ci loolu UNESCO moo ko wax, muy UNESCO. Waaye buñ ci doolee 4 fan wala 4 fan, muy 16 fan ci weeru mars, gis nañ ni lim boobu gën naa kawewaat lool, ndax egg na ci 4,021,000 ci ay ndongo, ay ñuy jàng ñoo xamante ni jàngatuñ, dañoo taxaw. Lu tolloon ci 70 réew ak ñett tëjoon seeni école ci téye njàng. Biñ ci tegaatee 4 fan, muy 20 fan ci weeru mars bi, gis nañ ne juróom ñi doon jàng ci àdduna bi, buñ doon 100, 70 yi jàngatu. Biñ eggee ci 7 fan ci weeru avril, mooy weer wi ñu nekk, wax nañ ne lu egg ci 100 réew, lu ëpp 100 réew tëj nañ seeni école ci seen fenn jàngatu. Loolu nag di indi ay jeexit yu baree bari. Réew yooyu bokk na ci Sénégal. Waaye ci tàmbali bi dañuy junj rek ni am njàng yu mel ni bu amee, réew yi ci gën a néew doole ñoo ci gën a loru. Dëgg la, loraange bi dafa yaatu, réew yëpp ay loru, waaye ku la gën a néew doole rek gën la caa loru. Te xam nañ ni am njàng moom, réew yi ko yor yëpp mën nañoo wax ni bu doon ami tànk, ñaari tànk lay yor. Yenn yi, benn tànk bi mooy wàllu lu jëm ci tabax yeeg jumtukaay yi ñuy def, muy équipement bi, jumtukaay yi ñu jox xale bi jàng, jàngalekat yeeg tàggat gi ñu leen di tàggat ak yore, muy benn tànk. Mën nañoo tudde loolu rek intrant pédagogique. Beneen tànk bi ci des mooy waxtu wi nga xamante ni xale yi war nañ koo jàng. Bu doyut rek dafay jeexital ci seenum njàng, ci seen niveau. Waxtu yi ñu war a jàng nag, bu dee ren jii ñu nekk, nguuru Sénégal moom jàpp na ni xale yi war nañoo jàng 1000 heure, 1000 waxtu ak 296, muy 1296 ci ay heure yoo xamante ni suñuy ndongo war nañ koo jàng. Rawatina ñu nekk ci école yi nga xamante ni nguur gi moo ko jilif ak yi nga xamante ni yilifu ko, waaye ñu ngi jëflante ak nguur.
Bu ñu xoolee limu ndongo yi, limu école yi nga xamante ni nguur gi moo ko moom, wala bokk nguur gi mu ngi cay dugal loxo, yenn yi nguur gi moo ko moom, yenn yi tamit du ay école yu nguur gi, waaye école yu privé lay doon. Ci atum 2016 2007, 2 at ci ginnaaw daal, mën nga wax ne 2 at ci ginnaaw jàpp ñett, limu école yi nga xamante ne xale yi am 6 at ba 13 at ñoo ci doon jàng, muy élémentaire al ibtidaay, mu ngi tolloon ci 9977, maanaam 9977 ci ay barabu jàngukaay yoo xamante ne xale yu am 6 at ba jàpp 13 at, 14 ñoo ci jàng, muy li ñu tudde élémentaire. Ci loolu nag boolewuñ ci ñi nga xamante ni 3 at ba 4 jàpp 6 foofu la ñuy nekk, muy li ñu tuddee ay rawdaat wala maternelle. Boolewuñ ci tamit njàng mi nga xamante dafa digg doomu, muy i'daadiya beeg sanawiya, collège yeeg lycée yeeg enseignement supérieur, mooy njàng mu kaay bi, yooyu yëpp boolewuñ ko ci. Xale yu ndaw yi rek laa génn foofu ngir rek ñu mën cee am xalaat. Kon noonu am na ci réew, lim bi nag mën naa yokk, mën naa wàññeeku ci diggante ci fii ma wax. Waaye ñun naka jekk wax naa ci ginnaaw ne réew yi gën a néew doole ñoo ci gën a ndaw. Sénégal am njàngam moom ci suñuy lekkool naka jekk dafay am ay jafe-jafe léeg-léeg, ndax dafa bokk ci réew yi néew doole. Léegi jafe-jafe yooyu ñu jotewut ak dara nag jàngoro ji laa wax. Mën naa cee tudd rek ni at mu jot dañuy seetlu ne bu lekkool tijjee ci weeru octobre, lu ci bari mën nañoo dem weer ak weer ak lu tegal njàng mi door a tàmbali. Lay tee mu tàmbali tamit ci réew, ci école yëpp yëpp yëpp, lu dul ay benn benn école rek ñooy tàmbali. Bokk na ci mooy xam nga ni jamono yooyu day fekk ñu door a jóge ci nawet, te nawet bi dafay laal école yu bare bare, ndox ma dafay mu aajowoo taxawaay. Bokk na ci am na ci ay barab yu ñuy jànge yoo xamante ni du ay tabax, ay abri provisoire la, mooy ay mbaar lay doon. Mbaar yooyu nag xam nga ne bu nawet ñëwee kenn du fa mën a jàng ndax dafay sedd ba noppi ngelaw li tamit dafay naawal mbaar bi, day yàqu. Bokk na ci tamit lay tee njàng mi mën a tàmbali ci l'école yëpp mooy ne dañuy am jafe-jafe jàngalekat yu doyut, ba tax na jàngalekat yu bees yi nga xam ne dañ leen war a yóbbu ci école yi dafay yéex a génn léeg-léeg, mën naa dem weer ba 2 weer ñu door koy jël, muy affectation yu bees yi. Bokk na ci liy tee njàng mi te bañ a tàmbali ca saasa rek tamit, bokk na ci xam nga ni liy jeexital ci njàng mooy suñu réew dafa bari ay feet, ay bërëb, ay feet ak xew-xewu diine, xew-xewu ci njaboot yeeg ñu mel noonu. Te lenn lu ci nekk xam nga ñun suñu dund gi dafa ràbbaloo, doonul dund bopp sa bopp waaye dund mbooloo la. Ba tax na xew-xew yooyu yëpp tamit dafay jeexital ci feet yi. Ak tamit nawet bi nga xam ne du maaseendoo, jamono boobu octobre am na ay barab yoo xam ne seen nawet jeexagut lool lool lool. Su ko defee boo njàngee tamit balaa école tëj am na ci barab yoo xam ne seen école dafay daal di tàmbali, rawatina ci bët saalum bi, muy li ñuy wax janub wala sud. Yooyu yëpp nag boo ko boole ak tamit nag grève yu bari yi, ñàkk déggoo gi am diggante gouvernement bi ak kuréelu jàngalekat yi muy syndicat yi, loolu lépp dafay, buñ ko boolee yi ma tudd yi yëpp dafay tax ñun suñuy lekkool dox gi mu war a dox dafay xaw a sooxe léeg-léeg. Ci loolu lu mat a taxaw. Yooyu yëpp nag boo ci dollee nag jàngoro ji nga xam ne moo ñëw lëmbee àdduna bépp, doon loo xam ne tamit war naa tax nit ñi gën a dellu ci Yàlla, ndax li ko waral muy virus bi ko waral tuuti na tuutiwaay boo xam ne bët mënu koo gis, bëtu neen rek mënu ko gis, ay jumtukaay ngay jëfandikoo door ko mën a gis. Waaye teewul wane na néew doole doomu aadama yi, néew doole réew yi, wane na tamit ni Yàlla rek mooy kenn ci ku gëm Yàlla. Gis nañ njiitu réew mi bi muy wax ci weer yee weesu, wax na ni virus bi nga xam ne dafa tuuti ba kenn xamut nu mu toll daanaka, waaye ci ko tuuti di ko loxloo ngir ay jeexital yu def ci moom ci àdduna. Loolu nag war nañoo delloo ci Yàlla bu baax a baax. Kon tëj nañ école yi ci yii ma wax yëpp jotewut ak dara jàngoro jàngoro ji nag ñëw, buñ tëjee école yi ràpp, kon dafay wane ni am na limu jàngalekat yoo xamante ni kenn xamut nuñ toll. Buñ wax jëloon rek ñi nga xam ne dañoo am juróom benn ñi aju ci ministère de l'éducation nationale, xam nga njàng mi am na ministère de l'éducation nationale, am na enseignement supérieur nga xam ne moo yor njàng mu kawe. Ministère de l'éducation nationale kese li aju ci moom Dégg nañ ministre bi démb ak bërki démb rek muy wax ni ndongo yi aju ci ñoom mi ngi aju ci trois, mi ngi toll ci 3 millions 50, 3,5 millions, 3 millions ak genn wàll yoo xamante ni ñoo aju ci ñoom. Ci biir 3 millions yooyu ak genn wàll, million bi ak genn wàll ci privé bi la, yoo xam ne ay nit wala ay mbooloo ñoo ubbi seen école. Kon day mel ne buñ jëloon ñooñu kese kese ci dolli wuñ ci xale yi am juróom, xale yi am 3 at ba 5 muy maternelle yi, boole wuñ ci collège yeeg lycée yeeg njàng mu kawe mi université yi, boole wuñ ci yooyu. Kon dañuy jàpp ni lii rek lu tolloog lu mu néew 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 3 millions ak genn wàll ci ay xale ñuy toog ak ñi leen war a yor seeni école tëj nañ. Kon lim bi ci ay ndongo yu taxaw ci jàngatuñ wala boog yu ñu toogloo seeni kër ak jàngale ko ci leen daa taxaw ñoom it dem, yooyu doy na sëkk ay jeexit. Loolu nag dafay tax, dafay indi ay sooxe yu bare bare yoo xam ne du neex a xam fi nekk nii ndax jàngoro ji jeexagul. Waaye lu mu gën a néew xam nañ ni lu mu néew néew moom xam nañ ni fi nekk nii loolu coono yu bari mooy effort yu bari yu nit ñi doon def, nguur gi def ko, ñi koy jàppale di ko def, yooyu yëpp ñu ngi ci yoonu nax saay. Alal ju bari juñ def ci wàllu njàng mi, moo xam dafa jëm ci ndongo bi wala ci l'école yi wala ci ñi leen di taxaw wala ñiy yor njàng bi, yooyu yëpp mu ngi ci yoonu nax saay. Ak tamit jur tiitaange ci waajur, jur tiitaange ci waajur yi, ndax xamuñ fi nekk nii guddi gii ñu nekk ca bët set, guddi bët set fan lay bët set. Gaal gii di dox di daw ci biir ndox mi, xamuñ ndax dana teeri ci jàmm ak salaam wala mbooya dana ko dab ci biir ndox mi ba leneen dugg ci. Te loolu ñaan ko Yàlla, muy lu ñu tuddee année blanche, mooy année bu neen. Loolu ñu ngi ko ci ragal. Ñi ngi ragal tamit ni école yi ñu tëj mën naa jur, mën naa tax waxtu woowu ñu waxoon ne moom lañ war a jàng, ci ma tuddoon ko ci ginnaaw, muy lu tolloog 1200, muy lu tolloog ci ay waxtu, lu tolloog 1200, 1200, maa ngi déglu, ñu toll ci ay waxtu yu bari yoo xamante ne Sénégal tëral na ko ci pour ñu jàng ko ci at mi. Loolu lépp bu boobaa egg ci dafay daal di xaw a jafe, ndax taxawaayu njàng mi. Kon loolu dafay daal di nax saayal mbir mi su fekkee ne dabaataluñ ko, su fekkee ne dabaataluñ ko. Dabaatal gi nag, wala jeexit yi tamit bokk na ci ñu gis ni kon li ñuy wax déperdition mooy tasarruf. Xale yi nga xamante ni dañ daa bàyyi njàng ci yoon dafay daal di gën a kawe, ndax ragal nañ ni lii bu continuer lu yàgg taxawut, am na ci ñoo xam ne bu école ci jiwaatee boobu tuut wala boog ñu ne jàngoro ji jeex nañ jàngiwaat, am na ci ñoo xam ne ñoom duñ far ñëwaat, dañuy kii, ndax loolu dana xaw a jafe ñu ko. Loolu lépp nag waxum année buñ ñeenal, année buñ ñeenal moom bu boobaa la muy jur, kenn xamagut fu nekk ni li muy toll ci ay coono yu dem, ay alal ju dem, ak tamit ñu bàyyi jàng ak niveau yu wàcc. Xam nga ni suñu réew ñu ngi jàmbat ay niveau yu wàcc, niveau yu yoo xam dañ naan xale yi seen li ñu waroon a xam ñu ci bari xamuñ ko, ndax njàng moo xam dafay sooxe ngir sabab yooyu ma tudd yëpp. Loolu nag su fekkee ne am ci ay jeexit yoo xam ne mooy li nga xam ne moom la ñu tëj ñu tëj école yi, kon ba ca gën a kii mooy ni kon lu mu néew néew xam nañ ni kon àq yi gën a fës ci àq doomu aadama yi fi mu nekk nii bokk na ci muy àq jàng. Fi mu ne ñu ngi koy xañ ay millions yi millions yi nit ci àdduna bi, ay junni junni nit ci biir Sénégal. Ñu ngi leen koy xañ ci loo xam ne xëy na wax dëgg Yàlla nguur gi du bëgg-bëggu nguur gi, du bëgg-bëggu waajur yi, du bëgg-bëggu ndongo yi tamit. Looloo tax nguuru Sénégal jël ay matuwaay ngir lu bon bon bu munut ñëpp yi jàng tamit, lu bon bon mu wàññi. Bokk na ci yim gën mooy fexe na ba ubbi ay site internet ci jumtukaayu xarale yu bees yi, ubbi ci ay site yu baree baree bare, programme bi nekk ci, mboolem lu xale bi di soxlawoo daanaka lépp nekk ci.
ci tolluwaayu njàng mi yëpp. Santaane na tamit ñuy ba fu nekk ni mi ngi am ñuy jàngal xale yi, ñi leen di jàngal nekk ci seen kër di leen jàngal di jëfandikoo jumtukaayu xarala yu bees yi ñuy wax enseignement à distance, di jànge ci kër gi, xale yi di jànge ci kër gi te duñ génn, duñ dajaloo. Mu def ci ay taxawaay yu am solo nag, ba gis nañ démb rek, gis nañ kilifa yu yor wàllu njàng mi, ministre bi nekkoon fi ak ñi nga xam ne délégation ñu daloo li ñu tuddee muy benn télévision boo xamante ne ci njàng loolu di lu am solo wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ci taxaw ci taxawaayu tàggat mboolem jàngalekat yi nga xamante ni ci wàllu jumtukaay xarala yu bees yi, ndax xam nga ni lii du ñëpp ko mën. Waaye lii li muy am solo lépp lépp teewul nag xëy na fa mu waroon a jot fépp du fa joti, te loolu it li koy waral mooy tolluwaayu réew mi rek ci wàllu néew doole ak wàllu jot, ndax xam nañ ni courant mënu cee ñàkk, ci courant bi jotiwul fépp, amul fépp biir réew mi yëpp, am na ci ay barab yu bari yoo xamante ni amuñ courant. Li ci bokk na ci mënta ñàkk mooy connexion, muy internet bi, connexion bi mënu cee ñàkk, am téléphone mënu cee ñàkk, lu bon bon te du téléphone yëpp ñoo mën a connecté, ay ordinateur dañ ko aajowoo. Yooyu yëpp ci yooyu yëpp du ne ñëpp a ko am ci barab yëpp ci biir réew mi. Moo tax kon lii tamit li muy am solo solo jotuwut ci ñëpp. Waajur yi nga xam ne tamit dañoo war a taxaw seen njaboot, taxaw bi ci war, xëy na ñoom it léeg-léeg ñàkk jot ndax liggéey yu ñu nekkoon dana tax duñ ko mën a taxawuloo. Léeg-léeg tamit bu leen ko jot gi mayee it, léeg-léeg xam-xam bi xarala gi mu laaj ci taxawu xale yi ci wàllu njàng mi ci seen jumtukaay yeeg yooyu du fa nekk. Yooyu dafay daal di tax jeexit bu am solo bi mu war a def des. Waajur yi nga xamante ne xëy na seeni xale dawuñ yor téléphone ndax xëy na ñoo ko bëggut wala man-man yi nekkul, léeg-léeg war nañoo jëndal xale yi lu bon bon téléphone wala ordinateur. Wàllu connexion bi war nañ leen cee taxaw ba xam ne ndongo yi amuñ lu ñuy jënd ay connexion ak ay téléphone yu mel noonu. Yooyu yëpp waajur dafay mel ne kon ay frais yu bees la, ay ndolleen ci wàllu dépense yu bees la yoo xam ne dafay dab njaboot. Ci yooyu buñ ci boolee li fi nekkoon muy wàllu dund bi rek ak paju meeg yi mënta ñàkk, dafay mujj gën a diisaat ci njaboot. Am na ay njaboot yoo xam ne amuñ télévision, kon bu boobaa njàng bu fekkee dafa jaar ci télévision tamit faaw lu bon bon télévision war naa am ci kër gi. Yooyu yëpp dafay tax xëy na jeexit yi nga xamante ni dogal yu am solo yooyu réew mi jël na ko dafay xaw a des. Yooyu daal ci anam goo xamante ni mooy yi ñu xamagul rek suñu xel ci la nekk, mooy yiñ mën a daj. Waaye ma fàttali ni jàngoro ji moom jeexagul, ñoo ngi ñaan nag mu gaaw a jeex ci àdduna bépp bépp bépp. Waaye balaa ñuy mën a xam dëgg-dëgg jeexit bi, faaw mu jeex ba borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam ci loolu la jëm ñu taxaw jàngat ko. Domaine bu nekk, fànn bu ci nekk ñu xam yan jeexit la fa am ci wàllu njàng mi, ci wàllu koom mi, ci wàllu doxeenu àdduna bi, ci wàllu jëflante bi diggante réew yi ak yeneen bi mu mel. Kon yooyu ci tënk daal mooy yi teewagum ci suñu xel, yi mën a ko xamagum lu bon bon. Waaye guddi gu bët setagul la, ñoo ngi ñaan mu gaaw a bët set ci ànd ak jàmm ak salaam ak ndox mu set. At mi tamit bañ a neen, ndax at mu neen moom maar day tari ay milliards et milliards la ci réew mi ñàkk. Te gis nañ jamono bii ñu toll rek suñu réew mu ngi def ay pexe ngir am alal joo xamante ni ci lay jàmmaarloo wàllu jàngoro. Kon ñoo ngi rafetlu bu baax a baax taxawaay yi nga xamante ni nguur gi def na ko, muy lu ama am solo ngir wàññi jeexitalu jàngoro ji ci biir askan wi, ci école yi ñuy tëj waral ko, rawatina ci wàllu njàng mi. Loolu ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax ak yeneen jéego yi nga xam ne ñu ngi koy def, waaye daal mënaguñ koo natt lool. Ñoo ngi ñaanit ñi nga xamante ni dal na leen, Yàlla teggil leen ko, ñun dalagul mu bañ leen a dal. Ñi mu dal ca Yàlla yóbbu ci seen bakkan, Yàlla yërëm jullit ñi jiitu ñëpp ca jéggal leen. Di dellu di rafetlu bu baax a baax liggéey bi, di wax ne nag ndegam kilifa diine yi ñu ngi def seen war, ñu ngi bay seen waar ci tool bi, di delloo nit ñi ci Yàlla, di leen sant ñu tuub, di sarax, di ñaan. Kilifa yi waa kër docteur ñu ngi def seen warteef, Ci santaane ci taxawaay yi ñu war a taxaw ci wàllu cet geeg yeneen ñu demee yoo xam ne day tax jàngoro ji du law, ñun daloon ñu mën leen a taxaw. Kilifa yi jiite politique tamit ñi ngi jël ay dogal yu ñu xam te jàpp ni baax na ci askan wi ngir jàngoro ji mën fee jóge. Kon bu boobaa ñun ñi nga xam ne nekkul ci benn ci ñetti kuréel yooyu, la ñu war mooy toppe ci diglu bu baax a baax kilifa yi li ñuy digle ñu def ko, ndax xam ni jàmm ji jàmmi ñëpp la, mbir mi du mbiru kenn nit waaye mbiru ñëpp la. Ndax Yàlla bu ko soobee buy wàccee jàngoro mën na koo wàcce ci jenn jëmm kese mu bañ koo mooy, mën na koo wàcce ci benn njaboot kese, comme tamit mën na koo wàcce ci àdduna tamit, te mel na ne ci àdduna bépp lu ko wàcce. Kon Yàlla na ko Yàlla teggee jàmm ak salaam ci réew mi, delluwaat réew yëpp delluwaat ci seeni doxin ci jàmm ak salaam. Yàlla dolli koom mi, wér gi, bennoo bi nga xam ne moo feeñ ak jàppalante bi ci jamono yi tamit mu woy. Kilifa yi nga xamante ni ñoo jiite réew mi ci fànn yu ne ñu jële ci lañ ci war a jële ci ay bind ngir bu ëllëgee yu mel ni Yàlla tere bu amaatee mu bañ a bette. Maa ngi jégalu bu baax a baax di dal di sant Xadim.